صلاة الذي في كل سهر وفي سفر.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi, xéewal gaa ngi nii, Golden Coffee, comme ni ma ko baaxoo di defee saa su ne, muy ànd ak yéen di leen gunge ci màggal Tuubaa gu mag gii, di leen wàññil prix de vente yi ba 15% ci seen mboolem ay produits. Am nañ ay sachet yu 1 kilogramme ak yu 500 grammes ak yu 250 grammes. Kon boog daw leen gaaw def seen ay commande ci promotion 18 safar bii. Jokkoo leen ak seen service commercial ci 76 830 40 40, 76 830 40 40. Golden Coffee di leen ñaanal màggalu jàmm.
بكوني عبد ربي خديمه.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, comme ni ngeen ko ànd ak yéen rek ci suba ba léegi, ñu mel ne jóge nañ ci fi nga xamante ni mooy waa kër Baye Ridial. Ñoo ngi fii ci waa kër Serigne Cheikh Ndigal Fall, moom ñu ay jàmbaar nga xam ne démb ba léegi ñu ngi ci liggéey bi. Tey jii it ñu ngi waat ci liggéey bi, mu mel ne comme ni ko sëñ bi waxee rek, ñetti fan yi nga xamante ni war nañ koo sesital li nga xamante ni mooy dëkk bi, nga gàttanu ñi nga xamante ni ñooy gan ñi. Bu ko defee kon dañuy ànd ak yéen rek soq ak ñenn ci ñi nga xamante ni ñooy jëwriñu mbooloo mi. Ko defee ñu ànd sunu caméraman Sëriñ Naar Babou ak soxna Maam Jaara Ja. Jërë ngeen jëf mbokk yi, comme niñ ko àndee woon ak yéen rek suba ba léegi, comme ni ñu ko waxee rek, nga xam ne ñu ngi woon fii ci waa kër Serigne Cheikh Ndigal Fall, muy liggéey bi nga xamante ni Serigne Mountakha Al Bassir joxe na ndigal lu ñu set setal dëkk bi, waaye gën a teeru gan ñi ndax ak cet bi ci la bokk. Ñu taxaw ki nga xamante ni ci jëriñ la ci biir liggéey bi, ñu koy wax Serigne Gora, waaye di ñu koy gën koo xam ci géwalu Serigne Cheikhouna Ahmadou Bamba. Sëñ Gora, ginnaaw bi ñu la nuyoo ziar la, mu mel ne démb ba léegi ñu ngi ci liggéey bi, tey jii di ñaareelu fanu safar gi, liggéey bi fan la toll ci jamono ji ñuy waxee ak yow?
Tubarkalla mbokk mi, jërëjëfati mbokk yi ni jàkkaarlool, waaye mbokk yi ni déglu. Nu waxaat a'uuzu billahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa salim. Jërëjëfati Sëriñ Tuubaa Seexul Xadim Seexuna Ahmadou Bamba Xadim Rasul. Iskay borom Tuubaa, borom Tuubaa am morom, jaaraama maam Seex Ibrahima Fall Lamp Baabu Muridina. Asbil sutóori aslix umóori kasil xuyóori bila kidaahi sadi lisaani amawir janaani safil amaani wasi baraahi. Barke Seexul Xadim, barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Mbokk yi, kon nuyoo beeg siyaar bépp da nga ko teg ci loxol Sëriñ Mouhamadou Mountakha, di ñaan Yàlla mu yàgg fi loolu te wér. Waaye noonu ko siyaare jëwriñ ni Cheikh Ibrahima Fall ñi, muy Sëriñ Amdi Fall moom Sëriñ Modou Fall Mbenda moom Cheikh Ibra. Ñu ngi ñaan Yàlla su borom yàggal ko fi lool, mu nekk ñetteelu xalifa ci sëti Cheikh Ibrahima Fall yi. Ñu ñaan Yàlla lay yéeneem Yàlla na koy àggale ànd na ko noonu ci daraje Cheikh na Ahmadou Khadim. Mbokk mi, ni nga ko waxee rek, tey mbooloo mi nga gis nii takk laxasaay yi bari pasef lool, mooy njabootuk Sëriñ Cheikh Fall Baye bu góor, waaye ci bopp ba Sëriñ Cheikh Fall ndigal ibnu Sëriñ Cheikh Fall Baye bu góor. Boo dee xool rakam yëpp kenn desul, mboolem ku mbokk Sëriñ Cheikh Fall di góor di jigéen mag di ndaw wala jëriñam yaa ngi ci ginnaawam tey ne ci liggéey bi nga xam ni ko waxee léegi rek, ndigalu bàyyi ko ci Sëriñ Tuubaa Cheikhul Khadim Cheikhna Ahmadou Bamba ñëw ci Cheikh Ibrahima Fall, nu war ko jëfee. Liggéey bi nag tey la ñaari fan, mel ni kon desandi na, waaye léegi bale desatul, tonni mbalit mu cëpp, ndax Baye Fall yi boo leen xamee te xam leen dañuy bàyyi li na ci biir kër yi, bàyyi mbàkka mbàkka yi ak taalibe yi ak sang si, génne ko ci bisu njëkk bi di premier safar bi, ñaareel fan bi, ñetteel fan ba ñeenteel ba juróom ba, ci lañu topp nag liggéey bi di ko tonni. Fi ñu tonni mbalit ci lañ toll. Waxtu tembe départ nan la tàmbale jumaa ji Touba Mosquée ak li ko wër. Waxtu tembe ni nga ko wax rek yaa ko topp suba ba léegi yaa ngi koy gis. Ñu ngi fii tey ci corniche Serigne Cheikh, jàkkaarloo ko Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Serigne Souhaïbou Mbacké ci Madiyana, waaye feggoog tam li nga xam ne mooy université bi jàkkaarloo ñoom. Mbir université bi incha Allah nan fa dugg ci kanam léegi. Njabootu Serigne Amdi Fall moom Serigne Amdi Khady moom Serigne Fall ñu nga fa, njabootu Cheikh Bassirou Fall Alxuraan di waa kër Serigne Mbacké Diop Khary Diop ñu nga fa, njabootu Serigne Modou Fall Mbenda ñu nga fa. Waaye lii nag ngay gis ni mooy njabootu Serigne Cheikh Fall ndigal. Waxtu tembe kon liñ tombee mooy tonni. Tonni nag boo ko déggee jàpp na ni kon mbale amatul, lu ndajal ba noppi la ñuy tonni. Kon waxtu tembe ci loolu la nekk nii, loola war a nag nu ànd ak yéen ci jotaay bi di ñaanal Serigne Cheikh Fall ndigal mu yàgg fi loolu Fall te wér ci daraje Cheikhul Khadim Cheikh na Ahmadou Bamba. Waaye di ñaanal nag was na boppam mi nga xam ne kenn la ci moom, di borom sëñ bi nga xam ne mooy Serigne Moustapha Mbacké Mohamed, xalifa Serigne Mbacké Soxna Lo di Serigne Moussa Ndiagne, Yàlla fi yàgg lool te wér ci daraje Cheikhul Khadim Cheikh na Ahmadou Bamba. Seen bokkum taalibe la Gora Ndiaye ndaanaan géwél Serigne Modou Fadal Mbacké.
في كل سهر وفي
Asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi, xéewal gaa ngi nii, Golden Coffee, comme ni ma ko baaxoo di defee saa su ne, muy ànd ak yéen di leen gunge ci màggal Tuubaa gu mag gii, di leen wàññil prix de vente yi ba 15% ci seen mboolem ay produits. Am nañ ay sachet yu 1 kilogramme ak yu 500 grammes ak yu 250 grammes. Kon boog daw leen gaaw def seen ay commande ci promotion 18 safar bii. Jokkoo leen ak seen service commercial ci 76 830 40 40, 76 830 40 40. Golden Coffee di leen ñaanal màggalu jàmm.
بكوني عبد ربي خديمه.